Donc mën naa comprendre le président Alassane Ouattara woo jarbaatam Ousmane Sonko. Peut-être mën nañ bañ ne convoqué, mais ñu ne convoqué parce que Ousmane Sonko kilifa la.
Xam naa Moom moo dérangé xëj.
Waaw, convié. Léegi ñu ne encore lan moo nekk ci article bi? Sénégal, boo gisee ñu woo Ousmane Sonko, woowuñ Diomaye, c'est parce que réew mi Ousmane Sonko moo ko téye. Mais Ousmane Sonko moo ko wax mu ne Diomaye toogal fee ma gouverner. Diomaye ne ko dinaa fexe ba nga yow nga nekk un premier ministre très fort, en violation principe constitutionnel yi, parce que on n'a pas un premier ministre très fort au regard de la constitution à laquelle nous avons souscrit depuis nu mu tuddati kii, nu mu tuddati, 1963. Doole ji ñu jox Ousmane Sonko di woo sax ay di naan offense au premier ministre amul fenn. Bi ñuy doog a falu, am na benn jour ñu ne Madiambal Diagne dañ ko war a porter plainte parce que li muy wax ci Ousmane Sonko dafa dérangeant. Mais kan mooy Ousmane Sonko ba nit ñi duñ ko critiquer? Soo war a payit nga gis léegi nga ñëw ci convocation yi. Ña lañ convoqué fii def booba tey? Bougane Gueye Dany lan la wax? Dafa remettre en cause ay paroles Ousmane Sonko. Ne du dëgg, mais ba tey du dëgg ci li mu wax ci Cour des comptes. Ba tey andi wuñ preuve ne dëgg la.
Dara leeragu fi.
Dara leeragu ci. Cheikh Yérim Seck, Kader, li mu wax, ñoom dañuy wax lu ko gën a garaaw fuuf. Barke dem Abdou Nguer nee na Azoura Fall koy sa baay, mais boo mel ni benn sëb ci cin li mel ni Azoura Fall di cëppi cëppi, mais dinañ la woon ne la yow sa Fall gi ci dëcc fu jógu Fall la, wala ci la sukaabe ngoone jëy Fall, wala ci biir ma ngoone Latir Fall, ndax yow da ngay buur ba da nga ñoom moom. Ñu ne la fii Sénégal yamal fii du royaume, c'est une république.